J'habite dans le hood, j'habite dans le ghetto. Je vois les problèmes tous les jours, je vis les problèmes tous les jours. Les problèmes sociaux, les problèmes économiques, éducation, santé, tout ça. Et à travers ma musique, j'essaie tant bien que mal à apporter ce que je sais faire. Apporter un message positif, un message de réconfort. Donc, c'est PPS, c'est Purpose, le Ghost Rider, le Sénégalais, le Rufisquois. Donc, ouais, mooy loolu. Borom bi sàkk yemalewul ni baaraam, ñii di jóg, ñii di daanu, ku ci nekk ak baaram, jàm bi ne du maandu, ñotti lépp ci booram, ci sunu sàkku jóg dox dem baaraam, sàkku naaw ni moromam, sën nga maromam, mbégum jaami yenam yoonam lañ ko mere moom, xam na fa mu jóge, janeer fa mu jëm, tànn doon ki mu doon, jaayante fa mu jëm, yot mayu ko dara, kon foog mu jéem, aaru mbedd la far, fa la yëg mu jëm, ñu duppee ko bindkat, musaalo gindikat, xeeri dal muy xuus puus, muy tar muy gën a kott, xës na xam ne sas la am, ñëpp xam ne rap la am, don't care about them, step bu underground la yem, jëlal sa temps ci wàcc daa ci level in the sky, jëlal sa temps ci wax ci, boobu maa ngi fly. Borom bi sàkk yemalewul ni baaraam, ñii di jóg, ñii di daanu, ku ci nekk ak baaram, jàm bi ne du maandu, ñoo ji lépp ci booram, ci sunu sàkku jóg, dox dem baaraam. Yeah, Purpose the Ghost Writer, Akil Charlton, Shut-Town. Nama dick, y'all.
Nothing like an idiot. Get it, get it, get it.
Alors dañuy commencé waat sama gars yi nag, xam nga foog ma leen di saraxal des fois. Xam nga dama am benn équipe boo xam ne ñoom laa faral, ah, ñoom laa àndal ñuy def liggéey bu naaj ci teg ci brique. Alors léegi-léegi dañuy duggaat ci beneen mbir boo xam ne ça m'intéresse un peu. Il paraît que am nga benn cote de popularité au niveau de Rufisque.
Waaw, loolu moom loolu yàgg na quoi, loolu dafa.
Lan mooy Writer Family?
Waaw, c'est fan club la rek, fan club la comme.
Association la wala?
Donc à la base Writer Family boobu avant aw moon album, aw moon dara, underground laa woon quoi. Donc ñoom dañ yàggoon au début koñ bi la woon ak sama quartier la woon ak Dangu quartier mu juddoo. Après muy grandir di grandir dem ba léegi Writer Family région boo dem da nga ko fay fekk.
Kon Writer Family yàgg na.
Ba yàgg na Writer Family presque.
Je pensais que da ngeen copier ay Killa Family ak ay Simon Soldiers ay non comme bañ leen fi jiitu na quand.
Non, su ma juumul Writer moo jiitu de, parce que Writer su ma juumul ay 2008 2007 ba léegi Writer.
Mais Paul, kon gars yow dañ lay copier rek.
Non, copier ñu ma sax.
Ah.
Copier ñu ma sax Fall, bàyyi ngay def.
Laaj rek.
Non, copier ñu ma, copier ñu ma.
C'est une famille, ah. Writer
Famille la rek, famille la. Te soo xoolee sax ñun Yàlla dafa def bëri na fi ay comme li ñuy wax famille ci hip hop bi ñoo xam ne yëpp, parce que dafa am ñoo xam ne fii ay fans benn artiste lañ, am ñoo xam ne ay fans hip hop lañ, hip hop Galsen lañ. Man Writer Yàlla dafa def ñoom dañuy dem book sujet dañ koy seetaani, Simon dañ koy seetaani, keneen ak keneen.
Est-ce que ci xayma xam nga ñaata la ñu quand même, au nombre de combien?
Non, franchement xaw ma.
Yegg nañ 1000.
Ëpp nañ ko kay, romb nañ ko foofu sax.
Bi mix XT bi génne jënd nañ.
XT bi la moo tax ma doon wër, dama wër ba ñàkk pour gis ci exemplaire.
Ñaata ngay tiré woon?
Franchement benn tirage lañ def bu 1000 exemplaires bu muy génn.
Mais loolu c'est pas une déception?
2 mois lañ def.
Faire 1000 tirages kese en tant que Papa Sow.
Donc non, ba ñuy génn lii boobu doon Papa Sow bi moo tax moo taxoon quoi. Boobu on était des jeunes pousses, gars yi xamaguñ ñu woon, ñu war a ñëw prouver, war a def dara. Donc à la base sax su ñu amoon moyen, les moyens qu'il faut, dañ ko naroon maye.
Jaay nga 1000 yëpp.
Deux dafa 2 mois.
Mais 1000 tuuti na quand même.
Dañ ko génn mu jeex, mais après on s'est dit que c'est-à-dire xam nga li naan tepp tepp gën yu rek, dama koy wax sama track lu bëri, ñun on n'aime pas brûler les étapes. Tey jii soo ñëwee kenn xamul la nga jógee ci underground bi fël la war a génn sa premier produit ñëw dupliquer 10 000 sa gaal.
Mais yow bu la leeree ni Writer Family ëpp nañu 1000 kay, génneel au nombre de.
Waaw, non, album bi moom 100 000 la ñuy génn wala 1 million, dañuy def disque d'or, bul sax wax, bul sax sonn.
Am nga certitude bi?
Album bi nga war a génne nii. Dañuy def disque d'or, first album Papa Sow.
Il paraît que Il paraît que album boobu noonu da nga ci commencé am ay jafe-jafe un peu parce que Jot nga def benn concert Fatick.
Su ko waa Sénégal jëndul sax waa àdduna jënd. Waaw, amoon na.
Ah, gars yi fekk leen fa juste après bi ngeen di waajal concert bi, sàcc seen ay matos yu bëri. Tu étais avec d'autres artistes.
Waaw.
Mais gars yi yow lañ ci gën a gaañ parce que dégg naa sa ñaari disque dur dem na ceeg say bagage, say Alors qu'est-ce qui s'est passé?
Sama sama MacBook, samay papier. Waaw, donc xam nga jour boobu dañu on était à l'auberge, fa lañ logé woon. Donc bi ñu waree jouer dañu waroon pare.
Xam nga li moo tax ma leen di clash.
Waaw.
Ngeen dem ba Fatick demu leen hôtel.
Non, hôtel lañ ne woon.
Ah, hôtel ngeen nekk.
Hôtel bi gën a mag Fatick lañ ne woon kay.
C'était pas sécurisé.
Non, du hôtel bi lañ ma sàccee de.
Fuñ la sàccee?
Si concert bi. Parce que ñun, on s'était dit que dañuy pare concert bi, ñibbisiwaat Dakar direct. Donc dañu jël suñu bagage yi, ñu dugal ci biir bus bi. Léegi bi ñu ñëwee gaare bus ci ginnaaw scène bi, parce que man.
Ci biir bus bi lañ leen sàccee.
Waaw, au retour man dama waroon wàcc Mbour, parce que dama waroon enregistré benn gars, sama benn track ci album bu tudd Farafina. Benn gars bu joué Kora. Donc moo tax bi ñu ñëwee, bi ñu gaaree ci ginnaaw scène bi, il faisait genre 3 heures, 4 heures du matin. Man maa mu presque maa mujjee joué maag box. Donc ñun dañu yàgg ci kaw scène bi. Ma wàccee lañ ñëw, ñu dugg war a ñibbi, ku nekk di xool sa sac. Waaw, ma wër ba sonn, gisuma daal. Te man te yéeme noonu trop, parce que vitre tëjoon nañ ko, tëjoon nañ porte bi.
Disque dur yi, album bi moo ci nekkoon.
Sama sac lañ yóbbu.
Dama xëyaat, ah, dama xëyaat benn jour. Xam nga, c'est une fierté de voir quand même des artistes yoo xam ne ci game hip hop lañ nekk, mais ñuy teg ay pas au-delà même du Sénégal bi nga xam ne ci la ñu nekk. Ma xëy benn jour gis ci internet bi, j'ai reçu un mail, benn mail bu ñu may wax ni One Beat 2012, que Papa Sa a été nominé. Mu nekk benn affaire boo xamante ni c'était international ci àddina bi. Su ma juumul, Afrique de l'Ouest, yow yaa fa demoon représenter le Sénégal. Alors c'était quoi exactement?
Waaw, donc c'est un programme du département d'État américain. Donc ñoom dañu bëgg a dañ ne pour nga dajale àdduna bi, ñaar am: food wala musique, lekk wala musique. Donc ñoom, ils ont voulu si à peu près àdduna bi yëpp, ci 40 pays ci àdduna bi, ñu jël ci 32 jeunes de entre 18 ak 30 ans.
Call us one beat. The bird citizens making music. Good music. Put your hands up if you feel it. Everybody, call us one beat. The world citizens making music. Woo! Good. Put your hands up if you feel it. Boy bi ñaa ngi ni fetal dal fépp ni fetantal day bi setantal sa life lay setantal fo ñu ngi setantal the ghost jantal roy ñuy ro jantal the writer waxtu dëggal yaakaar yi mixtape bi nu yoola waxtu tijji beneen page sam say nopp ni yoola ye yàlla ci maan këkk classique ni yàlla microphone control ci musique bi ñu yàlla kaddu gu dik saaga ne ci làmb gu ñuy saaga ne ñu yàgga ne bu ñu jaawat leeg ñee di saaga ne bëggee kanaaru dayu hip hop du masaraf xel yëpp masaraf kasa felay masaraf.
Ñu dem, ñu boole la, ñu nekk benn ensemble bu mag, ensemble comme style ensemble instrumental. Donc on était un groupe bu mag la woon quoi. Donc léegi ñu def appel à candidature, commencé sélectionner. Léegi dañu doon sélectionner ba am ay tour quoi, dañuy sélectionner après par rapport ak sa album, sa produit yi nga def boobu XT bi ñu doon soog génn sa X sa.
Jot naa la gis sax nga def ay spectacle ah.
Def nañ lu bëri bëri ci huit états.
Certainement vous allez voir ces images.
Def nañ Def nañ huit états: Floride, South Carolina, North Carolina, Washington DC, Virginie, Philadelphie ak New York.
spectacle yi nga def foofu.
New York.
Lu njëkk la woon ci yow.
Mësuma woon Génn, mësuma woon génn.
Yéeg avion.
Non, yéegoon naa avion, yéegoon naa avion.
Ay car rek nga doon Ah,
Yéegoon naa avion. Xam nga ñun bi ñu nekk, man ma nekkee, xam man ma nekkee booy na ma mënoon jàng.
Non, fan nga doon dem boobu? Bi ngay njëkk a yéeg avion.
Yàlla defoon Ma njëkk a yéeg avion.
Casamance.
Pointe de Sangomar laa yéegoon. 9-3 ba tey ci biir bataay ñu jàpp te mu bàyyi sunu jant muuru noon yi di nguuru taxul ñu tàyyi lu xaar bi yàgg mës ñu accu gëm ne ëllëg am na du reer du añ du reer du gàññe li ñëw yàlla xam na ñaata at te mës ñu war li yoon bi sori dara de ko loolu wane wane xariñ xam sa ko def man te maandu bañ ci maamu taxale ba xalima di sunu galañ ñu tëju dëkk ji di job di gëm sunu bopp ba ñëpp di waxtu guddi gu amul àpp ñu gën a jàpp yëg suñu waxtu yàgg dégg cim sa bokkul ma la naroo tekki ba sa jàng topp rab bi la ci góobe na la fekki ñi naan da ngay tontu doo tontu focus ci ndam li déggu xeer yi di puus puus feesal li ndab li jóg jóg sa kaw xel wan la tuuti rek nga daw xel suñu bal tàkk na dara duñu deeti wane li ñu mën a jël gën a wéradi gën a soo jës il gën a tëradi ki da xëñ rap jël mic tër gi ki hip hop gal seen doon wër gi ah the ghost right. Colonie de vacances la ñu yóbbu, ñu dugal ñu si avion Senghor.
Yóbbu leen fan?
Non, dañu dugg rek visite avion bi.
Ah, mais décollé wul woon.
Ah, décollé yi. Donc c'est-à-dire ma nekk booy dama doon gagné lu bëri ay prix école quoi. Donc chaque année presque dama doon boole ci mes élèves ñu doon jël leen yóbbu colonie de vacances.
Ok, mais avion bu naaw bii nga ci njëkk a yëg.
Waaw, bii bu naaw lu 8 heures de temps wàcc duggaat naawaat dama naaw ba xoox.
C'est nu mu meloon ci yow une fois ngay découvrir lu mel noonu?
Waaw, soo koy bi ma ko annoncé, c'était magoon na ci man, mais xam nga.
Gëmoon nga ko?
Bu baax. Kals, c'est-à-dire xam nga ñun dañu jàpp ñun on est parti de rien.
Waxuma sax si hip hop bi quoi, mais si life bi sax, on est parti de rien. Dara dara quoi. Lépp lu ñu doon, ñoo ko def suñu bopp. Nit mësul def sama carrière ñaar dërëm.
C'était pas une surprise, hein.
Dara moo tax bi loolu amee, je me suis dit rek jàmbu ma man.
Yaa ko liggéey.
Jàpp naa ne war naa dem fu gën a sori foofu. Youssou Ndour ni mu mel ci mbalax bi, bëgg naa mel nu ko raw ci hip hop bi.
Macha Allah. Alors on va regarder tout à l'heure beneen rubrique ci biir boo xam ne ko siiw nga wala siiwoo?
Man.
Sénégal xam nañ la.
Yaakaar naa nag nit ñee ko war a juger rek.
Sénégal xam nañ la.
Ah, tuuti rek, tuuti rek.
Ah.
Tuuti rek.
Dégg naa xale yu jigéen ñi moom xam nañ la.
Tuuti rek, ah.
Xaritu xale yu jigéen ñi.
Non, non, yow yaakaar naa xale jigéen ñi kay ma dugal.
Alors on continue, ah, ba tey maa ngi ak PPC. Alors Paul, dama la doon laaj sànq ne la kan nga gën a laaj ci hip hop Sénégal, nga di ma Xuman. Ah, kan nga gën a bañ ci hip hop Sénégal, nga di ma gain bi. Pourquoi?
Kii déjà, xam man su ma gisee ni ko am talent, moom dafa am talent, dafa mën li muy def.
C'est ton ami, hein, il paraît.
C'est mon petit frère, c'est mon petit frère quoi.
Ton frère,
Go ba pare, xam nga, il a beaucoup de talent, mais dafa xaw a dof quoi, dafa xaw a dof. Te dañ nekk ci àdduna boo xam ne maanaam soo nekkee artiste wala lépp loo mën a nekk, foog ngay concentré, foog ngay focus quoi. Chaque jour scène sax dañuy xuloo man ak moom ci kaw scène bi. Damay jouer ci kaw scène, ñuy croiser, ma koy sànni ay baat, moo xam ne loolu quoi.
Cool.
Donc
Da nga mës a nekk ci groupe?
Man waaw, jaar naa ci groupe bu bëri. Foog nga jaar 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 yi underground bi. Donc Batin Crazy Boys moo nekk sama premier groupe ma jaar 93 Sika Baba, après Batin, après Message. Message nag moo tax ñu gën ñu bëri gën ma xam, moo nekkoon à Rufisque. Donc Message.
Et qu'est-ce que vous avez partagé ensemble, yéen ñaar?
Maak Amdi.
Waaw.
Beaucoup de choses, beaucoup de choses. C'est-à-dire c'est un petit frère. Donc moom da doon nekk si gars yi, da doon nekk ci gars yi. Moom mu ngi nekk ci benn groupe bu ñuy wax Optic Crew, ñu nekk phase de l'or.
Kon moom mën na dëggal changement bi may wax ci yow.
Nee na ndax dama changé.
Da nga changé bu baax kay. Léegi da nga changé, star la léegi.
Ah, yaa ngi koy dëggal de, ah.
Waaw, lu leer nga wax, dafa changé.
Ah, yëkkati mbagg yi, ah.
Yëkkati mbagg yi léegi, li Kalsu la yëpp dëgg la.
Li ma fi waxee dëgg la de.
Naan café Touba léegi.
Bàyyi na café Touba yi.
Café Njaareem leen naan wala café Ndiassane.
Non, café Baobab lay naan léegi.
Waaw, léegi tubaab la.
Wala Marie. Alors c'est une façon également d'ouvrir benn fenêtre boo xam ne mooy wane fun wala relax bi am entre lui et ses amis Papa Zem, qu'on a retrouvé aujourd'hui au niveau de Rufisque, qui est une ville quand même boo xam ne gars yi yaa ngi suivre actualité town bi.
Bu baax.
Dégg naa Rufisque mere nañ seen waa gox bi fii nii.
Man maa njëkk a mere.
Mi ngi dox dëkk bi fii nii Rufisque?
Tëngéej li waroon na dox quoi.
Gën a dox.
War na dox, war na dox, parce que c'est une petite ville am le.
Bëri ay ndaanaan.
Ba pare am le même côté koom-koom. Ñun, à part Dakar, yaakaar naa Sénégal ñu ëpp budget. Mu nekk dëkk bu ndaw, nekk war a nekk pôle économique, war a nekk pôle culturel, mais franchement nos dirigeants.
Est-ce que vous avez un rôle à jouer par rapport à ça?
Dama koy jouer boobu ba léegi. Boobu ba léegi, xam nga ñun en En dehors de hip hop, ñun on apporte des solutions, parce que ñun xam ku nekk sa domaine nga mën.
Waxuma ay kaas rek de ci ay sound.
Ñun culture lañ mën, donc si la ñuy fight pour mu dem. Donc am nañ benn projet bu tudd Sunu Kàddu, moo nekk nii. Donc cette année ren.
C'est un festival ou De quoi?
Non, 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 c'est un projet. Ñun on s'inscrit dans la formation. C'est-à-dire ce projet a pour but d'utiliser le hip-hop, la musique en général, au service de l'éducation. Parce que man ñaari branche yi laa nekk, j'ai été élève, j'ai été étudiant. Donc ñi may àndal ñëpp dañ jàng, donc pare ñuy def musique. Donc man lenn na mooy kii, man mag ñi waxatuma ak ñoom. Ñun former élite à Rufisque, élite boo xam ne dañuy jàng, culturellement abouti, Suñu génnee mën a jariñ suñu dëkk, mën a jariñ gox.
Donc vous allez contribuer quoi.
Voilà.
Merci, merci beaucoup Paul. On va regarder une autre rubrique ba tey ci Tek ci Brique, parce que c'est une émission également, émission la boo xam ne quand même il faut qu'on essaie d'insérer beaucoup de choses ci Galsen Hip Hop bi wane ko. Le temps ñu bàyyi comme Paul ne dafa bëgg a julli ji, le temps bàyyi ko mu julli ji taf taf, ñu xool suñu beneen rubrique bu ñuy wax Kàllaama Hip Hop, décortiquer mots yi nga xam ne moom la ñuy faral di utiliser, parce que da ngay dégg Paul naan la underground, ki naan la flow, ki naan la technique, ki naan la lëlët, doo xam lu muy signifier ñi ñuy seetaan d'habitude. On va regarder aujourd'hui si suñu rubrique Kàllaama Hip Hop lan mooy lu mot underground bi ñuy faral di wax. Man ci underground bi la nekk, Papa Sow ci underground bi la nekk. Qu'est-ce que ça signifie? On va regarder ça ci rubrique Kàllaama Hip Hop. Ñu dellu soit léegi léegi dans Tek ci Brique.
Neex na.
Nothing, nothing, nothing like an idiot. Get it, get it, get it.
Yo, tactic, graphic, gën a static, wala last shit, ñu la waasik, dañu classic, si tranquille, you're the best, man the man, gën a
Underground, de l'anglais signifiant littéralement souterrain, adjectif désignant les hip-hopeurs travaillant hors des circuits commerciaux, comme par exemple la production indépendante, et aucun recours à la promotion. Il désigne aussi plus généralement un style moins accessible et par opposition au mainstream. Le mainstream donc, c'est un adjectif désignant le rap populaire et commercial vendant beaucoup d'albums. Peace out.
Alors, on revient juste après Kàllaama Hip Hop bi nga xam ne nous a un peu aidé, ah, la rubrique Kàllaama Hip Hop bi nga xam ne wan nañu tuuti comment ça se passe wala kàllaama yi ñuy faral di utiliser. Alors, noo gisee rubrique bi?
Waaw, nice, parce que xam nga su ñuy wax hip hop, knowledge and movement la. Maanaam mouvement la buy avancer ak bopp ak xam-xam quoi.
Langage.
Donc culture la. Te ce serait c'est super que ñuy gën a wan Sénégalais yi que le hip hop c'est un mouvement intelligent. Ku dof du def hip hop, ku nekk ku nitewul du def hip hop quoi.
Alors, je parlais de relation yi nga am ak yenn gars yi.
Donc, am naa Yu bëree bëri nguur gi, non, amoo.
Au-delà de hip hop bi, am ngay relation ci nguur gi? Xamoo Macky Sall?
Xaw ma président, xaw ma député, xaw ma ministre.
Soo amee problème yoo war a lijjanti ak nguur gi, nooy def?
Man maa koy doxal sama bopp rek, comme na ma ko doon defee ba am 30 ans tey. Man débrouillard la, dugg ci dëkk bi lijjanti. Su laajee ma fay, ma liggéey liggéey sama xaalis feneen ñoo fay.
Ton album, c'est prévu pour kañ?
Fu nekk nii mënuguñu joxe date bu exact parce que un album c'est souvent compliqué.
Lan mooy nekk la différence entre XTB ak album bi?
Loolu déjà, loolu rek différence XT ak album quoi.
Tour bi, ah.
Voilà,
mais en contenu war na am changement quand même.
C'est-à-dire dañu antagoniste carrément ci lépp. Parce que li may wax gars yi, su ma naree ñëw def loo xam ne comme XT bi la, soxlawul ma koy def quoi. Su ma mënee, su ma bëggee ñëw di prouver Sénégalais non am naa flow, wala am naa technique.
Donc musicalement, ça va changer.
C'est un album fait à 50% de live. Même beat yi ngay dégg.
En live la.
Prod yi, c'est des vrais instruments.
Nag dañuy waaj a jeexal suñu waxtaan maak Papa Sow. Ça a été un plaisir nag ñu ñëw fekk ko Rufisque, waxtaanee lu bëri ci carrière am, waxtaanee jaar-jaar bi. C'est vrai que mënoon nañ gën a waxtaan nag, gën a xuus, parce que il a fait beaucoup de choses loo xam ne mën nañu sax fanaan loo tey fii ci wàllu waxtaan. Ñun dañ koy remercier parce que à quelques jours de cette interview lañ la woo et tu as accepté de le faire avec nous. Donc loolu dañ koy béggee déjà.
Y a pas de
Et puis di la encourager, di la souhaiter bonne continuation par rapport ak li ngay def yëpp.
Merci
Et puis succès bu ëpp sa njort. On sait que yaa ngi xaar lu bëri, mais yàlla na Yàlla def mu weesu sax sa njort, parce que loolu suñu fierté la ñun en tant que des animateurs, en tant que également des acteurs dans ce mouvement hip hop.
Amiin. Amiin,
Lan mooy sa mot de la fin?
Waaw, comme d'habitude rek, ah, man ni ko grand Paco di waxee, jàmm ak jàmm, Yàlla nañu Yàlla sàmm.
Ba beneen ak jàmm.
Ba beneen ak jàmm. Pour man loolu mooy tëj bi gën a nice. Waaw, Sénégal jàmm wasaare fi sutura, xam nga, xéewal yi gën a wàcc. Gars yi li ñuy live metti na, dëkk bi tar na trop. Waaw, ku nekk li ngay séntu borom may la ko. Di tamit féliciter sa équipe bi. Ñu nekk ay jeunes yu compétents yu nice. Di bëgg waa TFM. You know what I'm saying? Waaw, naa leen Purpose the Ghost Rider mu ngi ñëw.
Jaajëf, merci beaucoup Paul, maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Wax leen ne maa ngi ñëw de.
Añ bi neex na de.
Non.
Añ nañ fi añ bu garaaw.
Waxoon naa la ko, waxoon naa la ko.
Añ bu garaaw.
Waxoon naa la ko RFM mais sama gars yu daax togg Sénégal.
Añ bi neex na, jus yi neex na, bëgg nañ.
Waaw, jaajëf, jaajëf.
Ah, sama gars yi xaw nañ ci saayu sax, ñoom Ibo ak Pape Sylla ak sama.
Non mais you deserve it, ah, gars yi mooy
Mais bon, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Je remercie également toute l'équipe bi nga xam ne ñoom la àndal ci Tek ci Brique, muy Abou, Ibou Diouf, Pape Sylla ak Place qui fait beaucoup d'efforts pour cette émission. Ñu leen di béggee bu baax a baax et on se donne rendez-vous inchallah très
Mot de la fin, mot de la fin, mot de la fin.
Très prochainement.
Et puis ma leen di fàttali que ni mën ngeen joxe seen ay suggestions, seen ay xalaat ci émission bi, ci Facebook bi, ci Twitter également, ci tekcibrique@gmail.com. Envoyez-nous des messages pour ñu xam seen xalaat également ci émission bi ak suñu ay invités. Merci beaucoup et à la prochaine. Waaw, mot de la fin.
Gal sañu ma ko.
Waaw, Bu ñu ko yàqal, bu ñu ko yàqal.
maa bañ, maa bañ. Loolu ko def Sénégal yëpp bàyyi.
Non, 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 ne ko bonus, bonus.
Bonus, bonus la, bonus.
Ok, du bonus. Non mais attends, c'est que moom kooku waykatam la. Na la ko wayal.
Waaw, jàpp ci rek, maa la ko ñaan man, maa la ko ñaan.
Na la ko wayal.
Waaw, sama xarit nga wala nekkatoo ko? Sama xarit nga wala nekkatoo ko? Devant le Sénégal yëpp a ngi lay seetaan.
Mais léegi dama koy way correctement.
Waaw, non, non, def ko. Aïcha Amdi, ñu xool ko s'il te plaît. Aïcha, bismillah.
Da nga garaaw quoi yow.
Def ko ci rek, yàqu ci dara.
Ku la bëgg ne man foo koy jëleeti.
Merci beaucoup. À la prochaine, Inch'Allah.
Non.
Très bien.
Nothing, nothing, nothing like an idiot. Get it, get it, get it, get it.
Yes, waaw, ba léegi ñu ngi ci Tek ci Brick, ñu ngi fii à Rio ak Peter Ghost Rider, Rider Fam, you know, SFS. Waaw, li mooy rubrique punchline. Donc waaw, gars yi ñoom ku ñuy seet si na nga préparé daal ndax nu métti trop. Donc gars yi ma jox 10 mots, 10 mots. Donc je vais essayer de faire des punchlines avec et des rimes avec. Donc benn bi bu njëkk bi mooy brique, beneen bi di Rio, beneen bi di carax, beneen bi di karaw, beneen bi di yaakaar, benn bi di ndox, beneen bi di siwo, beneen di nataal, beneen di graffiti, beneen di bombe. Donc 10 mots yi laa war a utiliser def ci benn texte en acapella boo xam ne bu nekk na am deux bars, am rhyme, am punch yu saf daal. Neex na waaw. Ok. Donc waaw, gars yi nga gars yi ñoom rythme dof lañ am quoi. Donc 15 minutes lañ ma jox, jox ma ay mots. Yeah, like my man killer killer. Léegi suñu liiree lépp mu jox la like my man killer killer. Dañuy calm teg ci brick. The writer killer killer. Dañuy benn ci biir hit. Better recognize me, I'm from Rio. Aksil sama bari yo, bari caw bari yo. Ram bu dee choose la, may tim ngay carax. Wax rek ngay def mbaadu leneen da caa rax. Ndaw nga del bi, mbedd ci tànk ba ci karaw. Jox la skills, ràññeel tànki karaw. Rufisque is officially back, ñu taxawee yaakaar ñooy teen ñooy baak. Waa ji maam bi dafa yaakaar. Yes, Mr President may ñu ndox, ay solution lañ la fale. Sinon nga dox sa dox ah. Yàlla du taw may dekk siwo, soril bu samp sa ndënd boy tàngoo siwo. Yeah, the street legend man, wasaaral samay nataal, ñooy teewal ñi ci suuf, yaakaar yi la ñuy naatal. Boy bi xarañ ci mic, yes, xarañ ci graffiti, yàgg naa la yee man nigga, rap la ñuy grabe fii, raxasal say nopp. The Ghost mooy bomb, pare ñoo ngi ñëw ba dil la album. Peter Ghost Rider. Yes, waaw, mat na.
Get it? I am not illiterate, no, not even a little bit.
Straight up, I make the music just for you.
Nothing, nothing, nothing like an idiot. Get it, get it, get it, get it.